Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki Njaane yépp, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu mboolem ñi nekk ci kër gi ak ci gox yi, ci biir réew mi ak bitim réew mi, ñëpp ñi nga xam ne ñi nga aju ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy topp, muy liggéeyu Njaane bi. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fas yéene dellu si tey andil leen bilan bi nga xam ne mooy bilan général bi nga xam ne askanu Njaane wi, surtout rawatina section Touba, ñi ngi ko doon liggéey fii ci Touba, muy bilan bi nga xam ne at mi yëpp moom lañ ci loolu lañ ci jot a liggéey. Ñu wax ne ñu fàttali ne ci at mi xam ngeen ne dañoo tëraloon programme boo xam ne mi ngi aju ci Touba ak ci Dakar ak ci yenn gox yi. Mu jëm nag ci ñaari anam, mooy ni ñuy waajale li jëm ci gàmmu Njaane gi ak ya ci aju, ak it projet yi nga xam ne am nañ ko fa muy liggéey ya. Xam ngeen ne da nga ni si daaw ci la 14 mars ci la ñu taxawaloon tegu xeeru jumaa ja ak mbaar mu nga xam ne sunu xalaat yi la génnoon ngir ñu am pas-pasu taxawal mbaarum pénc moo xam ne activités yi nga xam ne ñoo ngi ko fay def yépp su ñëw tey ñu di ko def foofa te bañ a tey def ay bâche, ndax lam ñuy coûter ci wàllum xaalis xaw a bari ak yooyu. Ci biir loolu nag tëraloon nañ ci benn programme boo xam ne moom lañ doon doxee, mooy ay cotisation yoo xam ne membre yépp dañ ko war di joxe, moo xam fii la ci Touba wala fu mu mën a doon. Jëloon section Touba bi itam sasoon ko ci sasu rëy woo xam ne waroon na ko joxe ak waa Dakar. Kon ñi ngi ñëw ci bilan bi nga xam ne moo lëkkaloo liggéey boobu yépp, te mooy liggéeyu mbaar bi ak gàmmu gi ak la nga xam ne def nañ ko ci lépp, ñu indi leen ko tey incha allah. Kon dañuy wax ne ci année 2021 bi, Touba li nga xam ne dajale na ko ci xaalis ci lépp moo nga xam ne moo jëm ci gàmmu Njaane gi toll na ci 1 101 250 francs, 1 101 000, 101 300, 1 103 250 francs, maanaam 1 million bu tegal 2,650 dërëm. Loolu nag dañoo boole li nga xam ne mooy cotisation yi nga xam ne waa Touba yi doon nañ ko joxe ak jaayante yi nga xam ne am na fi, ak itam li nga xam ne moom la ñu waajale gàmmu gi ci fan yu mujj yi nga xam ne dajale nañ ko fi ci fan yu mujj yi. Loolu nag biñ ko seetee dafa jëm ci lépp liggéey bi, mooy li ñu dépensé ci gàmmu gi ci ay dépenses ak ay social yoo xam dem na ci daara ji, ak ay ziar yoo xam dem na ci kilifa yi nga xam ne ñoom la ñuy dem ci ñoom di leen seeti ak di jëflanteeg ñoom, muy kilifa waa Kër Sëñ Tuubaa yi ñëpp yëpp li nga xam ne ab dépense la. Loolu mooy li nga xam ne dépensé nañ ak dépensé kii dajale nañ ko fi ci waa Touba. Bu ñu seetee nag li nga xam ne moo jëm ci wàllum mbaar mi, li nga xam ne dajale nañ ko fi dugal ko ci mbaar mi, toll na ci 1 891 590, 1 891 590. Loolu mooy li nga xam ne ay jaayante la nga xam ne ci mbaar mi moo ko tax a jóg, moo def fondation yi, moo ko liggéey ba mu toll fee mu toll. Ci bis bii ñuy wax ak yéen nag, bi ñu defee bilan bi gis nañu ne la ñu dajale woon ci xaalis lépp dem na ca mbaar ma ba boo seetee ñi nga xam ne ñoo yoroon préfinancement bi ñu ngi doon topp 101 350 francs. Waaye Yàlla def na bi ñu ñëwee ci gàmmu Njaane gi am na ay nit ñoo xam ne andi nañ seeni barkeelu ci liggéey ba. Bañ ko seetee lépp dafa tolloon ci 101 000. Kon day mel ne 101 000 moo dugg ci 101 350 francs. Mu mel ne kon ki ñu doon topp nga xam ne fi lañ moo def préfinancement bi 350 francs la ñu doon topp ci xaalis. Kon day mel ne ci mbaar mi xaalis desatu fi, Waaye bor toppuñu ci. Loolu mat naa leeral, maanaam xaalis desu fi waaye bor toppuñu ci. Bu ñu seetee li nga xam ne moo jëm ci gàmmu gi nag, bi ñu defee financement yëpp ba pare, li nga xam ne jot nañ koo dajale ci xaalis ak li nga xam ne financé nañ ko foofu, moom desal nañ fa xaalis boo xam ne xëy na moom la ñu mën a tuddee fond de caisse, mu toll ci 279 900 francs. Maanaam bi ñu defee gàmm gi, mu amee li ñu dajale ci xaalis ak li nga xam ne moom la ñu desal, maanaam moom la ñu dépensé, li ñu dugal ak li ñu dépensé, bi ñu ko ci génnee, desal nañ fi 279 900 francs. Loolu mooy li fi des ci xaalis. Kon day mel ne waa Touba ren liggéey nañ ba desal xaalis. Loolu nag li tax mu am, da ci am yoo xam ne ay nit dañ koo jaayante def ko ci, dugal nañ ko ci dépense bi. Ñu ciy gërëm waa Touba ak yenn ci membre Touba yi nga xam ne lu jëm ci ay ceeb, lu jëm ci diwlin ak yenn ndugg yi, ñoom dañ koo jaayante joxeel ko seen bopp, nga xam ne bokkut ci financement bi. Su fekkoon bokk na ci, kon day mel ne sa xaalis bu fa des, waaye loolu ñoom dañ koo jaayante joxe ko. Ak ñi nga xam ne dañoo joxe lu mel ne nag nga xam ne dañ koo jënd, ku mel ne waa Touba Dakar yi nga xam dañ koo jënd, daa am ko ko joxe. Loolu itam tax na ba bi financement bi ñëwee noonu la tëddee. Kon loolu li muy wane mooy màggal gi jàll na, waaye liggéeyu mbaar mi mi ngi wéy incha allah. Liggéeyu jàkka ji it mi ngi dox. Fii ñu toll it liggéeyu jàkka ji xayma bi yëpp defaguñ ko, ndax moom it dafa am doxin wu gaaw muy dox boo xam ne dafa laajoon ñu def xayma bi yëpp, waaye incha allah dinañ dellusiwaat ci loo xam ne jëmmi jàkka ji képp la ñuy wax, ndax am na ay barkeel yu am solo yu ci dugg. Fii ñu waxee ñi ngi toll ci coulage bi ba daanaka noppi na, coulage bi daanaka noppi na. Kon loolu mooy bilan wu at mi nga xam ne waa Touba def nañ ko ci xaalis. Di wax ne rek loolu lañ desal ci kees gi. Di wax ne it incha allahu dañuy tëj liggéey bi fi ñu toll nii ba ñu wari ak jàmm. Suñu waree ba teg 13 fan ci la ñuy ubbiwaat liggéey bi ci kër Baye Cheikh Diané ca fële ca Touba ci Ngelamu. Su ko defee incha allah ñu mën a tàmbaliwaat def calendrier réunion yi. Di wax ne programme yi nag day wéy nañ ko xalaate woon. Programme yi moom incha allah day wéy. Jaayante yi nga xam ne moom lañ jëloon ci mbaar mi, suñ ubbee ñun ñëpp xam ne jaayante bañ ci defoon moom la ñuy defaat incha allahu. Dinañu defalaat ay carte de membre ci biir Touba, tàmbaliwaat di ko jaay. Dinañ def incha allah cotisation yi nga xam ne moom lañ fixé woon ci gàmm gi, cotisation yi day continuer di dox incha allah, ñu liggéeyaat ci jëmale déwén. Kon day mel ne ñu ngi tënk foofu suñuy kàddu ci bilan bi nga xam ne mooy bilan wu Touba bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne nag des na ay détails yoo xam ne xam naa incha allah bu ngeen toppee suñu chaîne bi di YouTube incha allah di Ndiané TV, danañ fa indi ay leeral, danañ ko indi tamit ci image incha allah. Su ko defee ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñëpp ñi nga xam ne dugal nañ seen loxo, Yàlla defal leen tawféex, may leen wërsëg bañ gën koo man. Di wax ne nag liggéey yu bare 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 des na fa yoo xam ne lépp ci suñ kanam la nekk. Bokk na ci àggale mbaar ma, bokk na ci song ko sëñ Tuubaa gi la fa desoon ca dalwaay ya ñu àggale ko, bokk na ci daara ji ay mébét yoo xam ne am nañ ko fa, bokk na ci tamit jàkka jooju nga xam ne Sëriñ Tuubaa dafay julli woon te Sëriñ Mustafaa Abdou Xaadir joxe woon ndigalul nañ ko taxaw. Loolu yëpp bokk na ci programme yooyu incha allah bu ñu ubbee rek dinañ leen wax nan lañ ko taxawoo. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ñu ci Yàlla defal tawféex, liñ ci bëgg lépp ñu am ko. Jërë ngeen jëf.